Aca jërë ngeen jëf mbokk yi suivre biir Arène TV, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Waaw, tey nag dañoo daagu ba Joal Fadiouth, ñëw seet si benn champion muy Total bu Joal. Yàlla def mu nekk jeune di bay waaram si làmb bu biir Arène TV, bëgg kaa xamale ak askan wi, xamale waat sax la ñuy wax, ndax gars yi ràññee nañ ko. Bokk na si mbër yi dàq wàll ji si Petite Côte, di dem fu nekk di bëre ji, di bay waaram ci li nga xam ne mooy làmb. Lu ñu def lu rek bàyyi ko mu nuyoo ak askan wi, présenté leen boppam, wax moom mooy kan. Total, ñu ngi lay ziar.
Waaw, laa yoon maa ngi lay fay, di nuyu ñëpp. Waaw, di la sant, di la gërëm, di rafetlu nag. Waaw, seet si bi ngeen ñu seet si nii, am nañ si kontaante bu baax a baax oui.
Dëgg Total bu mënoon a présenté boppam, wax moom mooy kan, fan la juddoo, fan la yaroo ak lu ko boolee ak làmb.
Waaw, Total moom benn xale la rek. Waaw, maa ngi juddoo village bu ñuy wax Ngaay, Ngaay Mexe, màggee Joal fii quoi. Waaw, man Ngaay laa juddoo, mais fii laa yaroo. Waaw, làmb moom dañoo ñëw fekk suñu mag di ko fooyee rek. Xam nga Joal moom dëkku làmb la. Waaw, ñu dugg si mu neex ñu tamit ñu koy fooyee ba Yàlla def, xam nga tey ñu nekk fi oui.
Bu ñu déggee cosaanu ki nga xam mooy Total, Ngaay la. Kon Total du séeréer si gàttal. Ak tey ji kër gi dafa am ñu loon bëre si ay magam wala si dëkk bi ñoo xam ne ñu ko neexoon rek?
Non, Total du séeréer, man olof laa. Waaw, maa ngi dëkk fële Ngaay, après Thiès. Ah waaw, non, man moom musuma am mbokk buy bëre. Sama famille xam naa man maa si mës a doon mbër daal. Waaw, du sama papa, du kenn. Xañ na nag Kajoor ñoom mag ñi nee nañ daan nañ foowee ay bërentu noonu, mais pas ñu doon ay mbër di dem di wàll ji di bëre ji, waaw.
Kon tey ji estimation bi si mag yi nga xam ne ñoo nekk biir Joal si la ko jëlee.
Waaw, damaa ñëw fekk fi samay grand. Bi ma bàyyee jàng, dugg def menuisier métallique. Après ci laay wàcc tefes di fekk gars yi foofu ñuy contact, may ànd ak ñoom Souley Sène, ay ñoom Pa Omar. Waaw, ñooñu daal ñoo gën a tax sama dugg si làmb oui.
Kon Total, bu ñu déggee si ay wax, am na métier kon.
Man waaw, métier moom macha Allah, waaw, bëri naa ay métier sax laay wax, waaw.
L'homme 12 métiers.
Waaw, gis na gars yi loolu lañ may tooñe, nee man maay mbër tout quoi. Waaw, maa ngi ci soudeur bi, yenn saa yi ma ne ci maçon bi, sama grand bi laay àndal. Waaw, ak yeneen ak yeneen daal, bëri naa ci lu may yëngu, waaw.
Total luy dem géej tamit?
Géej, waaw, géej tamit yàgg naa si, nekk naa Bargny, jóge fi dem ba Nouadhibou, yàgg naa si torop, mais làmb daal moo tax ma bàyyi lépp instant yi nii, waaw.
Kon daal instant yi ñu déggee Total mu ngi ci làmb ji daal, métier yi nga xam ne moom la doon kii yëpp da ngaa teg suuf.
Waaw, métier yi moom xanaa nit bëgg dara wax ma ko, ma ñëw dóoral ko ko dellu, mais à part loolu daal man làmb moom laa visé, moo tax ma bàyyi lépp, waaw.
Léegi loolu am na solo. Total, mën nañoo wax si lu gàtt rek ndax jaar na si ay poussière uppa jël ay raw gàddu, ndax moom fi ne ni poids léger lay dem.
Waaw, poussière jaar naa ci, yàgg naa ci sax. Boo xoolee daaw laa ko bàyyi. Waaw, mais tey bi may bëre poussière tamit maa ngi bëre poids lourd. Waaw, pour man daal man awma drapeau. Waaw, ba léegi nii maa bàyyi naa poussière moom, maa ngi raw gàddu, mais teewul damay bëre raw gàddu ba poids lourd, waaw.
Kon instant yi daal day mélange daal bu ñu bëggee déggee si ay waxam. Mais Total, tey bu ñu doon wax si jaar-jaaru làmbam tey jii nii nan du ni mu ko duggee ba tey jii fi mu si egsi, te famille bu mu bokk ñoom nekkuñu ñoo xam dañuy dund làmb, lan dañuy wax?
Waaw, dëgg metti woon na trop nag. Waaw, ndax xam nga di def benn affaire say mbokk xamuñu ko, xam nga. Te man sax Yàlla dafa dogal, dama koy wax chaque jour, man damaa wéet si làmb. Waaw, làmb moom dama see wéet ba nii may wax ak yow nii. Mun naa ne su ma geesoo du ma gis kenn. Xañ na sax yenn saa yi am na ay grand yi ci xaw a jàpp sax, mais ci ay wàllu sikambay yooyu yëpp lépp maa koy defal sama bopp, maay gàddu sama saak, maay bëre ji. Nag bu ma mës a jël sax maa koy gàddu man kese andi ko ba nii may wax ak yow nii. Waaw, kon làmb moom mun naa ne dañ naa si lu nekk.
Dëgg it loolu am na solo. Total, bu ñu mënoon a wax fan la njëkk a jëlee nagam, lan la ñuy wax?
Waaw, nag moom maa ngi ko njëkk a jëlee Jonwaar. Jonwaar maa ngi ko jëloon ci layti bu ñoojoor. Waaw, instant boobu sax concentré wu ma woon si làmb, ndax boobu dama doon dem géej, damaa teer Djiffer, gars yi ñibbi Dakar, ma des foofu gaal quoi. Après ci la làmb am, sama copain bii sax moo ma yóbbu forcément, moom moo ma njëkk a yóbbu sax bu may jël nag. Waaw, foofu daal laa njëkk a jëlee nag Jonwaar.
Oui. Ci layti bu ñoojoor.
Dëgg loolu am na solo. Tey jii nii Total, à part nag bi, si bi muy fawantu bëree, lan la doon bëree avant nag?
Waaw, fii moom ay mbapat moo fi amoon, saaku ceeb. Xam nga boobu ñun moom ay xale lañ, mënaguñoo a bëri ci ay poids lourd ak yooyu. Ay saaku ceeb lañ daan bëree. Ndax man boo xoolee sax moom laa njëkk a jël si làmb, saaku ceeb. Waaw, maa ngi ko jëlee woon ci Mbinjool bu Joal. Waaw, ci moom laa njëkk a jëlee drapeau, mu doon saaku ceeb quoi, oui.
Dëgg loolu am na solo. Tey jii nii saaku ceeb bi nga ko jëlee, foo aw ak moom?
Saaku ceeb bi, ah, moo jëlee kontaanoon naa moom. Waaw, ndax suñu waa kër dama daan dem di bëre ji ñëw, ñi may laaj naka làmb ja, ma la wax damaa daanu de demi final wala quart de finale, ñu ne ma yow xanaa da ngay daanu rek. Mais jour bi ma njëkkee jël saako moom damaa kontaan, boobu maa ngi mel ni ku jël oto sax, oui.
Nga gàddu saaku ceeb bi ñëw samp ko si kër gi?
Waaw, ñëw.
Wala da ngaa wiiri jaay ko comme gars yi ni ñuy def?
Non, damaa ñëw andi ko si kër gi, après ci la ko maire bi jël séddale ko si koñ bi, waaw.
Dëgg loolu am na solo. Tey Total dañuy xuus. Tey nga ni da ngaa wéet ci làmb dëgg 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 dëgg, ndax fi nga bokk tey xamuñu làmb, mais tey ba guddi yi ñu toll fi nga toll ci làmb, jotul say am nga ay grand frère wala ñoo xam ne ñoo bokkul ci kër gi, ñoo xam ne mën nañ see teg loxo, buñ dul dem sax ñu wut ñoo xam ne mën nañuy ànd ak yow tout le temps wala di la gestu si côté jàppale bi, mystique yeeg ñoom seen? Ndax Total dañuy gis léeg-léeg day nekk si làmb drapeau ba ñëpp am yaakaar, mu dem doo xam sax lu ko daane.
Waaw, dégg man moom mooy li ma lay wax rek, làmb moom dama see wéet. Wax dëgg fa Yàlla, su ma waxee dëgg rek damaa wéet si làmb, ndax mun naa ne musuma fàttaliku sax fu ma génnee fii di mbuut laa ni ànd ak nit mus ta am de. Xanaa sama doom day may àndal ordi, moom daal mooy sama àndandoo si làmb, mais bu weesoo moom man su may bëre ji du ma ànd ak kenn. Xanaa dëkk bu ma dem, bu ma fa fekkee booy ñu teel ma ay bagage. Waaw, te gars yi dama leen koy wax chaque jour, dëgg xamuñu làmb, mais tamit nit boo dëkkee ak moom muy yëngu si benn affaire, pour man même boo ko xamul sax da nga see war a jàpp. Xam nga gars yi dañ see war a jàpp, mais yenn saa ay jàmbur sax ñoo ciy gën a sonn quoi. Mais sama grand bi moom wax dëgg da ciy jàpp bu baax, ndax moom heure bu ma génnee làmb dafa may oo naka làmb bi, xam nga nu mu demee, moom jotam moo ko mayul muy ànd ak man. Waaw, mais nag si koñ bi fii am na si ay benn benn yu mel ne ay Ousmane Ndour, grand maam góor. Waaw, ñooñu moom wax dëgg fa dañ ciy jàpp, surtout Ousmane Ndour moom moo yor lépp. Bu gars yi di laaj xaalis yenn saa yi moom la ñuy laaj, xam nga. Waaw, moom daal moom mu ngi siy jàpp bu baax a baax. Mais tamit ñi ne sama ginnaaw daal ñoom laay wax, surtout waa Ngaay nga xam ne man ñoom ci ñoom laa bokk, ñoom laay àndal, ñoo bokk benn groupe. Gars yi dañ see war a jàpp, waa Ndiireen, xam nga sama gars yi ñoom Modou Fall, Mor Ndiir, te ñooñu moom ñu ngi siy jàpp bu baax. Xañ na nag seen doole moo àggagul foofu quoi, waaw.
Total tey day génne dem benn dëkk campagne fa, demaat beneen dëkk, dina toog ba mu yàgg sax am ku ko woo ne ko Total ci loo nekk, gëj nañ laa gis, foo féete wala nangam nangam.
Non, bëriwul nag. Waaw, am na ay benn benn yu may oo nag. Waaw, bëriwul moom wax dëgg fa Yàlla, ndax yenn saa yi suñu waa kër fii, su ma waxee dëgg rek, damay jël nag ba indi ko si buntu kër gi, ci la ñuy door a yëg ni jël naa nag démb. Waaw, ñoom daal ñoo ci war a gën a taxaw.
Mais loolu lan la lay def nga génn nekk ci àll bi, nekk xale di bay sa waar, di yëngu si benn affaire te doo gis kenn du la gestu, doo toog ba mu yàgg benn instant mu def la naqaru xol wala nga toog wéet jooy wala dara?
Waaw, mais dëgg am ma xool daaw jéeg bu ma am na benn nag bu ma mus a jël fële Fatick, côté Sibdar foofu. Jour sama benn copain moo ma booleeg benn oto, ma toog ci croisement bi foofu di ko xaar quoi. Mais jour damaa yeew nag bi nii toog man kese, gàddu saak bi, yeew nag bi nii, ma toog, affaire bi xaw ma lu may nuroon. Ma ni non, man nag wéet naa si làmb, maa ngi mel ni ko amul ay mbokk quoi, billaahi. Mais gars yi mooy li may wax rek, nañ si jàpp. Waaw, nit moom pour man su bëggee dara di ci góorgóorlu, da ngeen see war a jàpp. Te jàpp bi, affaire bi du ay question di la jox xaalis wala yi, non, non. Mais nit mun nga koo jàppale ba nga xam ne yow mii kat yaa ngi may jàppale. Waaw, nañ si gën a jàpp daal, ndax wéet naa si làmb trop, wax dëgg fa Yàlla.
Dëgg loolu am na solo. Dañuy tënk foofu rek ba tey yéen a ko gisandoo. Yéen waa Ngaay nag, yéen laay waxal de, ngeen jàpp ji, am ngeen champion, xale la te gëm na li muy def, ndax man nee naa leen Petite Côte laa dëkk, aw ma lu dul Petite Côte. Beneen bi ci topp moo di mbër yi wàlli fii, ku ma ne la day wàlli, day wàlli. Bokkuñu ak mbër yi nga xam dañuy tëdd fii entraîné bay bëgg a dee, sol seen bët yi, topp mbedd yi di yaaw yi, di ubbi ay mbagg. Bokk nañ si mbër yi nga xam ne ñoo dàq wàlli foo dem. Total fekk naa ko Caalaan, Total fekk naa ko Baasul, Total fekk naa ko Fatick, ah, ba Missira ba Kaarang. Kon kooku bëgg na li muy def, kon ku ko jàppale xam ne am nga champion. Kon gars yi, yéen ñi nga xam yéen a bokk ak moom ak jàmbur yi nga xam ne tamit ñoom ñu ngi siy def li ñu mën, ah, Waaw, doomu ndeyam nag xale xaalis yorul dara, waaye nee na moom mooy xale xaalis. Ordinateur bu Saly, maa ngi koy ziar ak Ona 10 ak Pa Assane Cissé ak Pa Adama Cissé. Ah, maa leen ziar bu baax a baax waa Saly, ah, bàyyiwuma kenn. Mais dañuy ñëw si li nga xam ni nag mooy kii bi nantari yaa gaay yi biir Joal nii, yow ak gaay yi nu muy demee? Ndax yow Saly nga gën a basé wu, daa mel ni waa Joal nga, mais Saly nga gën a basé wu.
Non, pourtant man maa ngi Joal sax. Saly moom xam nga rek moom Yàlla moo ñu boole quoi. Ordi maa ngi koy nuyu.
Boo doon wax si kooku, yéen ñaar lan moo waral ànd bi ak ni ngeen mel nii te nga dëkk Joal mu dëkk Saly, lan la lu leen boole?
Non, xañ na ànd bu dëggu la rek. Xam nga li ñuy wax rek, lu dul dëgg du yàgg. Te moom Yàlla dafa def, xam nga suñu ànd bi, xam nga dañuy waxante dëgg quoi. Du tee yenn saa yi dañuy jotale, dañuy xuloo man ak moom, mu mer ma mer. Yenn saa ma toog 2 jours du ma ko oo, mais day jékki saa rek oo ma. Xam nga yenn saa mu oo ma naa ma yow lu la neex rek nga xam, su la nit dee oo doo ko jël. Mais moom wax dëgg fa Yàlla sama nit la, Yàlla moo ñu boole. Du xaalis moo tax ñu ànd, du dara. Dañuy daje làmb, mu may may ñaari yoon yu teglu. Su ma ko waxee baal demal jàll, mu ne ma noo garaaw. Moom wax dëgg fa Yàlla sama nit la quoi. Mais à part fii Joal moom, xanaa waas booy nekk sànc fii, waaw, ñoom moom am na ci ñoo xam du ma bëree ak ñoom. Waaw, mais bu dee biir dëkk ba moom foofu amul ku ma fay mayanteel, ñëpp laay bëree. Waaw.
Loolu am na solo. Total tey bu ñu doon wax côté bi mu dëkkee moom mooy sanc.
Waaw, fii mooy sanc, waaw.
Mooy sanc.
Waaw.
Joal nag ay koñ koñaan la, dañuy rayante seen biir ñoom, moom mooy loolu. Mais bu dee yàgg waa biir dëkk ba, ñan ak ñan, comme ñan ak ñan nga fay bëree?
Non, biir dëkk ba am foofu kay amul ku ma fay mayanteel, ñëpp laay bëreel, ñoom mi njool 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 bu sana, gars yi ñoom ñëpp, waaw. Ndax xam nga rek suñuy grand lañ fi fekkoon, ñoom tamit noonu lañ daan def, genre classico la, teraanga ak sanc. Xam nga grand yi dem nañ bàyyi ñu fi, ñun ñoo fi nekk, waaw. Xañ na nag bokkuñu écurie, bu fekkoon dañoo bokk écurie sax di mayante doole, di bokk entraînement, su boobaa loolu du mun a nekk. Mais xam nga koo xam ne bokkoo leen entraînement, bokkoo leen écurie, jarul ngeen di mayante, waaw, ndax dalay sonal si làmb yi rek.
Ñun sax loolu la ñuy bëgg de, ndax dañuy bëgg di dugg si làmb di seetaan làmb, bëgguñu di dugg si làmb di seetaan ay mayante. Mais bu ñu ñëwee nee nga Mbine Ndiol si moom nga njëkk a jëlee drapeau, yow moom nan la demee?
Mindiol, waaw, liñ bëri bëri na de, waaw.
Bëri na trop.
Bëri na, waaw, ndax dañoo teel a bëri, moo tax ay jamono yi mbapatu saaku ceeb lañ commencé di bëri.
Ba léegi nii.
Waaw.
Mais ku ëpp lu mu war moroomam?
Mindiol daa mel ñaari yoon la ma mus a daan di.
Ñaari yoon.
Man kay instant maa ngi ko am 4 kay.
Quatre.
Waaw.
Ah, dégg loolu am na solo. Dof bi nag?
Kan la ci?
Njool bu sana mooy dofu Joal.
Njool. Njool Moom day li ñu bëre bëri na.
Dof la de.
Waaw, Njool est-ce que aw ma ko 5 kañ. Waaw, moom mu daan ma 2.
Mu daan la deux.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Rimka nag, ki téyewoon Joal nii tax ren kenn gisu ko fenn fenn.
Kan la ci?
Rimka mooy Karim bu Joal.
Ah, Karim, non, Karim moom Yàlla def na mosuñoo bëri nag.
Mosoo leen bëri?
Non, li ñuy bokk làmb sax bëriwul.
Bëriwul.
Waaw, ndax Karim man bu may def poussière daanaka moom mu ngi bëri ay poids lourd ak yooyu. Moo tax bëriwul lu ñu bokk drapeau quoi.
Ki gën a civilisé Joal nag, ki nga xam ne mooy étudiant bi?
Kan la ci?
El Hadj Ndiaye, kooku jarut wax, intellectuel bi xam ne buy dugg seen bi la lay may accident bi tey faxasu, bu ñu ko sottee bagage yi day faxasu.
El Hadj, waaw, maa ngi koy nuyu moom. El Hadj mos nañoo bëre benn yoon nag, mbapatu seen koñ foofu, moom moo ma daanoon foofu. Waaw, mais boobu lañ mos a bëre foofu quoi. Waaw, boobaale moom mu ngi bëgg a yàgg sax. Waaye.
Ki nga xam ne mu ngi jug ren nii, seen rakk la booy xool, mais si gabar yi tey jii mu ngi leen di dab si muy ceeb, est-ce que mos ngeen a laal?
Ceeb, non, ceeb tamit mosuñoo bëre moom.
Mosoo leen a bëri?
Non.
Ah.
Ceeb.
À part ñooñu noonu si Joal, ñan nga laal ñoo xam ne nii man jàpp ma seen tuddee?
Joal fii xanaa ay maxa ak yeneen. Waaw, maxa moom bëri nañ ñetti yoon, non, quatre fois lañ bëre.
TFM seen bëre ba sa caalaan moo ma ci doon ñëwalaat, loo may wax?
Caalaan waa, gis nga. Daf ma
ba pare tourné bokkaat gaal gi, amer rek gaal gi, waxtaan bi, non boy yi mooy loolu quoi, ku si dugg yaa si des.
Non, maxa borom baax la, sama gars dañuy déggante WhatsApp sax. Dañuy déggante ba léegi nii. Billaahi, waaw, dañoo bëri Joal fii, mu daan ma final. Boobu ñu def 2-2, ñu xëy dem fële na ne ma daanaat ko foofu. Ma daan ko caalaan, waaw. Waaw, mais maxa moom maa ngi koy nuyu, moom sama gars la.
Ak a xorom nee na man waa man lu ma dal.
Non, maxa borom baax la moom, wax dëgg fa Yàlla, xol bi dara nekk si quoi. Xam ne nag, waaw, làmb moo ñuy boole nii rek. Te man moom mooy loolu li ma leen di wax rek, man affaire sport amul noonu ma see kenn nit su ma daanoon 10 fois sax du tee su ma la rombee dama lay nuyu. Ndax sport la rek. Waaw, fii doo fi daan kenn ba yóbbu ko seen kër ay.
Dëgg loolu am na solo, mais tey jii nga toog ñu wax benn làmb, Nga xam ne làmb bii nii nii favori yëpp dañ faa war a daje, mu doon làmb bu mag, ngeen faa war faa dajanteeg seeni moroom, nga koy waaj, waajtaay bi nan day demee?
Non, man moom mooy li ma lay wax rek, man li may waaj làmb bëriwul sax. Waaw, man daanaka damay
Doo dégg benn làmb di nga ne làmb bi dama koy préparé, maa ko war a jël force nii nii.
Non, bëriwul lu may waajal làmb nag, ndax man mooy la damay bëri continuer. Gars yi fii sax dañ ma koy wax ba waxee ñu ne ma yow bëre bu bëri bi moo la jàpp. Ma ne ah, nu may def, comme que bëre laa fi am kay, bàyyi ma dem rek. Mais bu fekkoon am naa ginnaaw boo xam ne xam nga ñoom ñooy xool affaire yi nu muy demee, ni la demal fii wala defal lii, ndax làmb dafa laaj la, mooy li may wax rek, kenn rek munta bëre, loolu day metti. Ndax si yoon war nga am ñoo xam ne boo ne damay dem fii, ñun la est-ce que doo xool fii, mais bu fekkee loolu amoo ko, yow da ngay dem rek. Waaw, moo tax man
Comme ça si làmb ba mu yàgg nii, gars yi xam nga léeg-léeg làmb dañ naan saraxa ko yor, nga jékki-jékki dem si benn làmb ba mu yàgg ñun la ah, génneel nangam, génneel nangam, di nga am ñoo xam di nga leen mën a woo ni leen defal ma nangam wala defal ma lii.
Waaw, loolu du ñàkk moom, du ñàkk, mais tamit bëriwul, bëriwul na, ndax mooy li ma lay wax rek, man moom lépp maa ko yoral sama bopp, lépp maay gàddu saak bi, maay dem wuti bagage yi ñëw teg, maay takkal sama bopp, maay tekki. Waaw, moo tax yenn saa yi nag damay demee sama xel rek. Waaw, lu ma Yàlla may ma jël. Mais tey jii bu fekkoon am naa ginnaaw moom dina ci gën a baax. Su boobaa gars yi ñoo lay wax tegal fii sa tànk, bàyyi lii, bul def lii. Mais loolu boo ko amul moom mooy loolu. Ndax man boo xoolee ci mbër yi ëpp lu ñuy bëre ji ci laa bokk. Saison ren bi avant ñuy dugg ci koor gi, est-ce que nekkuma ci ay 23 làmb? Ndax yow néew na làmb booy dugg sax te dooma fa fekk. Te damay commencé raw gàddu, yenn saa yi poids lourd laa jeexale door a dem ñibbi. Waaw.
Ndax caalaan noonu daal la fa fekkee de, ngay daanu di binduwaat rek.
Waaw, caalaan gis nga.
Di daanu di binduwaat rek.
Caalaan moom mooy loolu.
Ba ma naan la doo ñibbi ngir Yàlla, ndax fi mu ne nii da ngaa faible.
Billaay, même baasul ren jii damay dem quart de finale, demi finale, ñi gën a diis ci drapeau yëpp maa leen daan, mais su ma xëyee mooy loolu. Xam nga rek kenn nit moom day neex a pexeel, te làmb dafa xaw a doy waar quoi. Yenn saa nga gis mbër mi daanu nga ne ah, kii daa bon wala kii daa ñàkk doole, fekk du loolu. Làmb li ci laxasu moo bëri. Ndax def defi sa yaram sax mën na laa sonal. Ndax am na sama benn paa bu nekk fii, moom ancien gloire la. Loolu la may wax, mu ne ma yéen li ngeen xam léegi, ñun bi ñuy bëre xamuñu ko. Mu ni ñoom bu njëkkoon bu ñu fasee mbër sax, bu combat bi jeexee rek dañuy dem dindi ko mu gaaw, mais léegi yéen da ngeen di yeew mbër di xaar déwén boo leen war a daje. Xam nga gàllankoor yooyu yëpp nag bu dajaloo sa yaram mooy waral li. Mais gis nga daaw ak ren affaire ni mu naqaree si man. Ren ji ñetti final laa jot a am, li ci des yëpp ay demi final, voilà.
Mais ñetti final yooyu nu mu demee?
Ñetti final yi, waaw, ñetti yi damaa ubbi sax daanaka tegle yëpp. Fii laa njëkk a finalu Joal fii, man ak Maxa, mu génne ma. Ci ginnaaw suba ga ma xëy dem Pontu finalu fa ak Toubacouta, mu daanaan ma foofu. Ñu tegaat ci matu sa une semaine, ñu dem Saly, man ak kii Pape Gueye, ñu finalu foofu. Te foofee gis nga final bi ni mu demee.
Mais boobu final boobu buñ si ñëwaat, final boobu jour boobu foo ximali ko?
Non, jour boobu ah, man moom xaw ma, damaa jékki rek gis sama bopp si oto bi. Xam nga ku nekk si làmb ba jékki gis sa bopp si oto da lay jaaxal. Ci laa laaj ordi lan moo xew, mu ni ma non, da nga doon bëri. Ma ne ko non, man bëreewu ma. Kañ laa doon bëre? Mu ni ma non, bi nga daanoo xam naa ci nga gaañu yooyu noonu. Ci lañ ma yóbbu sappoor. Après ci laa nekkaat nag, sama mémoire bi commencé ñëw nag. Mais daal damaa perdoon mémoire quoi. Moo tax final boobu moom man comprendre ma, xaw ma nu mu demee.
Jël baa rëy na.
Non, loolu yëpp comprendre ma ko.
Jël baa rëy sa waay.
Non, jël bi boo xoolee kooku daanaka daf maa plaqué rek ma tëdd.
Plaqué nga tëdd, mais sa bopp bi ni mu dalee, ñun ñi toogoon di wax, ñun ñëpp dañoo yuuxu ndax xam nañu yow mii gaañu nga.
Ah waaw, man moom mënuma cee wax dara, lu nit ñi wax dama naan waaw.
Ndax yow yaa doon jëli mu contre attaqué la, te boo xoolee moom moo la gën a diis. Léegi moo tax nag moom bu ñu gisee ñun ñëpp, ñun fi ñu toog, ñun ñëpp dañoo tiit. Ndax jour boobu noonu tey jii am na ak ki la sauvé sax xamoo ko de, ki daw yëkkati la nii pour yow nga bañ a fat, xamoo ko de.
Déggoo li ma la man kay luñ ma waxul xaw ma ko, ndax jour man.
Keroog Matar Diop mu Serigne Saliou moo la sauvé. Matar Diop mu Serigne Saliou, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Dafa tiit ba nga xam ne fi mu toog daa tëb motoom la dugal si biir géew. Booy xool mooy waa ji loon dugg si biir géew bi ak moto bi di daanoog moom. Jour boobu moo daw, moo jiitu si géew bi, moo la yëkkati.
Waa nga dëgg naa, man moom jour boobu moom mooy li ma la wax rek, luñ ma ci waxul xaw ma ko. Gisoo sama doom day ordi daf may kaañoo tout le temps, mais loolu du ci wax ndax jour dafa tiit.
Non, instant boobu kenn mënu laa mbalak, mais man sa ëllëg sa sax woo naa leen ni leen waa sa waay nu mu def ba baax baa xel mi ñëw na warta dof de.
Gisoo ona damaa ñibbisi ci kër gi, ma toog, mu ni ma moom ñëwuloon làmb, mu laaj ma làmb bi nu mu demee.
Ma ne ko làmb bi dégg naa maa ko finaalu de. Mu ni waa kii dafa dof wala nu mu demee noonu? Du làmb bi de, mu ne ma dégg naa maa ko finaalu.
Mais jour boobu ba mënoon ñëwalaat si làmb jooju, loo may wax? Ñan ak ñan nga fa laalee? Ndax man damaa guddee ñëw, ndax moo waroon a tombé 3 millions yi ki nii maa ngi si préparation boobu. Bi may ñëw foofu fekk naa ngeen toll si ay quart de finale, fekk naa sax yow defe naa nga bëri sa quart de finale ba taxaw demi finale.
Waaw, jour boobu moom boo xoolee favori yu bëri génne naa leen foofu. Orange maa ko daan foofu demi finale, ndax dafa maa daan ñali ñu xëy dem fële ma daan ko foofu. Ak kii Mambay bu Géeraw ak yeneen i booy dëkk campement foofu. Waaw, jour boobu ñooñu moom maa leen génne foofu. Te gis naa li ma la wax rek, loolu ba léegi suñu waa kër yëguñu ko sax. Ba léegi nii kenn.
Yëguñu loolu sa deegu fomm ko yëguñu.
Yëguñu ko ba nii may wax ak yow, yëguñu.
Deegu fomm la de sama gars yi, ndax fa la ma fekk, deegu fomm la de.
Ba nii may wax ak yow ñoom yëguñu ko.
Yëguñu dara.
Loolu billaahi yëguñu ko.
Non non, total to non non waaye non non, loolu du ma ko nangu. Waa kër gi yéen tamit di leen gëstu xale bi waay.
Gars yi moom mooy loolu, dañ cee war a jàpp quoi. Billaahi dañ maa seetaan ba mu ëpp te loolu baaxul. Nañ ma jàppale. Làmb du ay caaxaan, xam nga. Te nit moom bu nekkee si dara bëgg ko mun ko, da ngeen ko see war a jàppale quoi.
Mais nan ngay ànd ak Ordi bu Saly ba pare di bëre waa écurie?
Ordi, waaw, xam nga rek affaire man ak moom la quoi, moo tax. Waaw, xañ na Yàlla moo ñu boole. Ñi ci def xañ na ñoom meluñu ni ma mel ak Ordi quoi. Mais
boo nekkee si Ordi dooy entraîner seen équipe?
Ñoom waaw, yenn saa yi dama fay dem di fa entraîner. Même kii Pape Gueye moom xam naa keroog mooy loolu, dañoo ñàkk a déggoo rek, mais chef de l'état moom moo ñu doon jàppale ci contact yeeg yooyu sax. Waaw, mais xam naa ne bu beneen yoon bu ñu dajee dinañ xoolaat nu ñu def quoi. Waaw, ndax dañoo daje woon fële kumbal ma daan ko nag.
Ah, yow tamit de yaa bëgg lu yomb, nga daan ko pare bëgg mu ñëw may la.
Waaw, looloo tax nag keroog mu bañ quoi. Mais waaw, mais moom sama waay la quoi. Wax dëgg fa sama gaan la de. Chef de l'état bi doon na si jàpp bu baax a baax. Oui, di ñuy jàppale ci contact yeeg yooyu.
Yéen ñaar ñaari yoon rek yi ngeen mus a daje?
Waaw, ñaari yoon yooyu lañ mus a daje. Oui.
Ñu ngi koy nuyu moom jegem jegem, fils de yaay Mariama, ah, borom 22 villages yi, instant yi mu ngi Casamance toog de. Est-ce que du day waajal gars yi? Ñu ngi koy ziar bu baax, moom tamit booy bu yaru la, booy bu baax. Weeru kooru ren damaa toog ba mu yàgg rek ma jékki-jékki sama wéeb sonné, mu woo ma ni ma laa, mu ne ma ah, yow yaay suñu jigéen te yow lañ am si Petite Côte bi, jàppal suukaru koor gaa ngi noonu. Kon du ma def lu rek, ndax nit ki bu la defalee lu baax il faut nga wax ko. Ñu koy ziare bu baax a baax a baax, di ziare yaayam yaa Mariama bu baax, di nuyu waa Médine yëpp, sama waa kër maam mère Sarr, ndax Pape Gueye ni ngay gis noonu su amee combat arène sama rakk moo koy toogal ci mbikaay, ndax ñoom ñaar ñoo bokkoo koñ, ndax kër gi mu nekkoon di dem géej ak seen kër ñoo jàkkaarloo. Booy bi si moom la yoroo, day tourné sax di mbappatu saako ceeb yi campement fi ne da siy bëre. Mais booy dañ naan man ni dañ may woo ni ma waaye sa rakk bi lu tax muy tuddoo woowee boppam jegem jegem tam dëkk campement? Man leen ñoom ñaar la, ndax jegem moo ko yar quoi, mooy loolu. Mais tey jii buñ jugee foofu, tey jii yow ak waa Saly yi, à part jegem jegem, ñoom booy fay, ah, ñoom lu si mel ni ñoom Madické, révélation yi bari nañ foofu noonu. Tey ji ay pakala pakala bu Saly bari nañ, bu may lim damay juum. Boo ma doon wax yow ak ñoom ñan ak ñan nga fa bëree à part jegem jegem?
Waaw, waa Saly ma xool kii Pape Faro bëre nañ fii Joal, moom moo ma daanoon foofu. Ma dikkee bëre nañ ñaari yoon ma daan ko, ñaari yoon yi maa ko daan foofu. Daan naa ko Mbuur, daan ko Saly. Waaw, ak seen yeneen booy foofu sax ñu ci bëri daan naa leen foofu, mais booy dama leen a miinul quoi. Waaw.
Buñ duggee Ngapparu loo may wax?
Ngapparu, Ngapparu.
Ngapparu am na toote, am na bam, am na ñay baraan. Am na mbay si mbay seen lakkale.
Ñay bëre na fii Joal, bëre ba mi-temps ñëw, combat bi metti noonu, mu jekki saa rek dóor ma si kanam nii, damay siggi rek mu buub ma, may wax ak arbitre bi faale wu ma. Moom benn yoon boobu lañ mës a bëre quoi, waaw.
Moom la naa la xamal leen de, mook dof bi Joal ñoo yem de, bëri bi lu muy gën di yàgg foor bi day gën a génn.
Non, keroog arbitre bi moo nelaw rek, mais loolu bokku si làmb. Man loolu mënoon naa ko koo def, mais defuma ko, damaa xam ne sport la. Xam nga bëre ay dóore yooyu bokku si, mais dafa ma dóor si kanam nii ba ma naan nii rek mu buub ma teg ma ne may wax ak arbitre bi, mooy loolu. Waaw, bu weeroo noonu booy desoon njoon moom man ak moom du ñu bëre ak bam moom sama waay la quoi. Waaw, ndax moom ñoo dañoo njëkk a daje mu may ma, ñu ñëw Joal nag, après ci lañ xaw a réeroo noonu, ñu bëre mu daan ma. Ci guddi gi ñu ko newaan jànd foofu, ñu bërewaat foofu ma daan ko. Waaw, mais moom sama waay la quoi. Xam ne rek làmb mooy tollu foo xam ne mooy loolu, waaw.
Dégg bu ñu duggee Somone.
Somone, non, Somone man mosuma faa bëri, seen mbër yi sax miinuma leen. Non.
À part foofu da ngeen di dem ay yéen ñangal zone boobu seen zone la de.
Waaw, foofu dama fay dem moom, mais boo yi ma fay bëree moom daanaka Ràññeewuma leen noonu quoi, waaw.
Booy giiro yi lu si mel ni ay Boy Faye, ay Amadou Faye, ñooñu miinoo leen de?
Non, zone
Seen mbëru dëkk ba nag, Aboy?
Aboy non, mosuñoo bëre. Booy bi laa mos a def bëreel kii te mu nekk Espagne, Tina. Tina waaw, bëre nañ ñaari yoon, ñaari yoon yëpp mooy loolu, tirage la ñuy dem mu gagné ma par tirage.
Mu gagné.
Waaw.
Mais zone boobu lañ fay wax noonu, est-ce que dëgg la? Zone boobu damay dégg gars yi naan boo fa demee, boo yenoo seen mbër ba jëmbat ko sa gars yi dañuy bay.
Dafa leer sax foofu moo caaro yi ñoo yem. Caaro yi ngay jàpp mbër ba ngay ekkati, waa groupe yëpp ñoo jàpp si. Moo tax foofu dama ko bàyyi. Waaw, côté man bëreetuma foofu sax.
Lébu yi dégg naa yooyu dañuy maye de.
Non, làmb amul foofu. Foofu kay làmb amul.
Amul daan seen mbër de.
De boo fekk kay ay xeer moo lay dàq ji foofu.
Jaasi Balde nee na am na benn tournoi bu ñu fa amoon ren, waaye nee na ay xeer. Nee na yaan booy fu mu aw day bëgg a rey sunu booy. Nee na ma toog si oto bi ni pat, bàyyi leen bañ tourné rek ñu accéléré rek ñu ne ñu nga ñu nga ñu nga ñu.
Boo dee ragal moom doo fa bëre. Naan ni day ñëw ba tiim la ni la kii soo ko daanee jaar fu ñaaw. Waaw. Moo tax man sama papa sax moom ko njëkk a tere, moo ma wax ni bàyyi làmb côté yooyu. Waaw, ndax foofu laa njëkk a commencé instant may nekk Bargny, zone yooyu yëpp bëri naa ay Minam foofu yëpp finalu naa ko ay làmb Tëngéej. Foofu yëpp dama fa daan bëri.
Zone yi garaaw ngay bëri nag.
Waaw, foofu moom Foofu kañ mooy li ma la da ngay jàpp mbër bi kañ ekkati ba ci kaw, waa groupe am moom ñooy daw si ñëw dugg si géew bi jàpp si nga wàcce wa.
amul daan seen mbër de. Mais Total li muy am problème léeg-léeg tem bëre ba tollu fenn si làmb am si problème. Ah, am na làmb ju may fàttaliku Mbuur, jour boobu su ma juumul demi final nga daanu tamit. Ami Ndong bokkoon na si ñi la may foroote jour boobu tamit, xaw ma sa waay da laa mbëkk, xaw ma lu dem.
Modou waaw, jam teeri maa ngi koy nuyu. Waaw, moo dañoo bëre ma sonal ko, mujj gi mu jàpp sama ngemb yi ni jël bopp bi teg ko fii sama dënn bi nag. Dafa ma ndengeñ fii ba ma fat. Maa ngi yuuxu arbitre bi, soo bàyyee ni ko daanu ñàkk, mais dama yuuxu arbitre ba sonn, arbitre bi faalewu ma. Mujj gi ci la mujj xam ne kii mu ngi may gaañ, mu arrêté combat bi, daa arrêté rek ma daanu. Boobu sama nooy yi moo ñëwatul woon quoi. Après ñu bàyyi ma ma noppalu tuuti, ñu soufflé waat, ma ñëw enchaîné combat bi, affaire bi gën maa sonalaat tamit, ci la ma mujjee daan nag. Mais bi ma xëyee 2 jours sama fii dafa mel ni dafa kuppatiwu. Waaw, te xam nga loolu ndengeeñ bokkul si làmb. Arbitre bi keroog wax naa ko, mu ne ma noo booy yi soo waxee ñu wax, ma ne ko non, yow yaay arbitre, mbër su defee lu dul yoon da nga koy jox avertissement. Te keroog génne naa ko ñaari ñaari avertissement, mu des benn. Loolu moo ma ñàkk loolu làmb jooju, mais làmb jooju dama ko doon jël, mais xañ na loolu la Yàlla dogal quoi.
Boo ma doon ñëwalaat si làmb jooju, loo may wax journée boobu favori yëpp daje fa, nga ñëw ba demi final ñàkk ko noonu, gars yi di la frotté, gàddu gàddu ko génne ko làmb. Ay waay mbokk yi jàppale si dina dee ci àll bi.
Mooy li ma la wax rek, wéet si làmb rek. Man làmb déggoo li ma su ma gëstoo ku ma bokkal du ma ko gis, ay jàmbur kese laay gis sama ginnaaw. Mais nag Yàlla dimbali na ma, man moom chaque jour fit ak jom rek laay dem. Man awma lu may tiit si làmb. Man foo ma yóbbu si àdduna, boo tëjee néeg sax ma dugg, dama ciy bëri. Man awma lu may xalaat, ndax jàppale bi yow sax booy xool ci buntu géew bi la ñuy yem, kenn du dugg si géew bi. Kon nag loola tax man affaire yi neexul nag, mais dama koy jaayante rek. Jour boobu fa bëri yëpp maa leen daan foofu, ñoom Idi Ngiriñ, Bas Mburong, Dambe, ñoom ñëpp dama leen a rasale ñoom ñëpp jour boobu, waaw. Te jam tee dama ko doon daan jour boobu, xañ na lim fi mu mujjee combat bi moo waral lool rek.
Yéen ñaar ñaata yoon ngeen daje ak Jam Téeri?
Boobu moo doon deuxième fois bi, dañoo njëkk a daje mu génne ma par point final foofu. Après ci leen dajewaat noonu, mu daan ma foofu.
Mu daan la foofu.
Waaw.
Ndambe lakkale nee na man la nob nag, maa ngi koy ziar bu baax. Yéen ñaar ñaata yoon ngeen bëri?
Ndambe benn yoon boobu lañ mës a bëri nag, ma daan ko foofu, waaw.
Idi bu ngëri na.
Idi ñaari yoon dañoo bëri juróom mu daan ma, ci lañ ñëwaat Mbuur foofu ma daan ko.
Nga daan ko.
Waaw.
Bas ngel joon.
Bas moom sama waay la, maa ngi koy nuyu Bas. Bas bëri nañ quatre fois, ma daan ko trois, même quatrième bi dama ko daan sax mu toog ba pare jàllale ma. Mooy jour bi may àll foofu ngay ñëw di wax. Dama ko daan ba mu toog, mu def ma nii jàllale ma.
Mu jàllale.
Ma ñëw di wax ak arbitre bi, arbitre bi ma demal def recours, te boobu man yoruma xaalis, ma bàyyi mu sedd.
Loolu yëpp si ñàkk ginnaaw la, ndax léegi bu ginnaaw gi bu fa newoon tamit dañuy ñëw rek génnee 25 000 joxe, nga def recours ñu xool.
Juróom mu ngi may tooñ sax, sama waay la, mu ne ma yow yaa tiit, yaa ngi ma daan trois fois waxuma.
Sama kanam la koy bi mu la koy wax, da ngaa tiit.
Waaw, ma daan la benn nga nekk fii di Looy def recours, dama nga ñibbi waay.
bëgg mën a wax. Non, parce que kenn du moom, ñu ngi koy ziar ak a xoromu. Mais Siaka, est-ce que mos ngeen laale moom?
Siaka non, Siaka mosuñoo bëri.
Mosoo leen laale. Paul Manta?
Paul non, ñooñu fekkante wu ma ak ñoom si ay drapeau quoi. Waaw.
Dégg léegi dañuy def nii. Nii la ñuy def.
Ndox mi.
Waaw, dañuy laal ay buñ génnee nii fan la ñuy njëkk a jox sax ay faajaal yooyu.
Fadial, Fadial.
Ah, Pape Diop.
Pape Diop.
Bu Fadial tamit nekk Joal bi.
Diop.
Te moom Joal fu ñu dajee rek ñu naan ku dàq, man maa yow ku dàq.
Ah ok, Diop sama gars la. Diop moom ñoo bokk écurie léegi, doon nañ bëre nag. Dama ko njëkk a daan, ñu dajewaat. Après gars yi wax ma may ko, xam ne ñooy mayante contact quoi. Ma bàyyi ko mu jàll.
Ma bàyyi ko mu jàll.
Moom làmb booleetuñu instant bi.
Buñ jógee foofu, Samba Dia la ñuy dal de.
Samba Dia, mboru Samba Dia moom mosuñoo bëre.
Mosoo leen bëre?
Non.
Lamtooro mosoo leen daje, Lamtooro bu Samba Dia?
Non, ñooñu foofu musuma faa bëre sax. Non.
Moom tamit noonu da nangoo wàll ji de. Léegi dañuy jël kii, dañuy laal Jiwaalo Joom Palmarin.
Palmarin ah, Bukar daal laa ci mos a bëree. Ndax Bukar moom sama gaañ la, maa ngi koy nuyu. Maa ngi moom ñoo fowandoo fii bëri quoi. Dañ daan ootante téléphone sax, ñu ànd dem contact. Ndax boobu ay booy lañ. Après ci la fi jóge nag, dem dem raar noonu, ci laa commencé dégg turam nag. Ba daaw la ñuy door a daje fii. Ma daan ko foofu juróom.
Juróom.
Oui.
Nga daan ko juróom.
Waaw, à part foofu daal, Abu Asef laa fi bëree demi final Gambie. Mu daan ma foofu demi final.
Mu daan la foofu.
Waaw, ak même kii Zang bëri nañ Palmarin foofu. Gars yi def tirage ni moom moo ma gagné. Mu génne ma par point, waaw.
Génne par point.
Oui.
Bu ñu jógee Djiffer.
Djiffer moom Pa Demba moo fa nekk, te Pa man ak moom du ñu bëre. Du ñu bëre, maa ko mujjee may fii.
Lu la boole Pa Demba, nga nekk Joal, mu nekk Djiffer tamit, li may wax tey ni tëb tëb bi. Ah.
Non, Djiffer dama fa doon nekk, moo tax fa laa doon entraînement te Pa sama waay la sax, dañoo njëkk a daje mu may ma. Waaw, làmb maa ko final woon sax. Après ci lañ daje fële final benn nag foofu, ma fay ko.
Nga fay.
Waaw.
Léegi bu ñu génnee foofu, dañuy génne Djiffer, du ñu laalagum ndox mi, dañuy génnaat nii def nii laal Fimela.
Fimela.
Fimela am na Baabu Suujaan, am na Moon Fimela.
Baabu, waaw, Baabu moom bëre nañ ma xool ñaari yoon. Bu njëkk bi daf maa génne par point, ren la ma daanaat fee demi final ñoojoor, mooy làmb bi nga ñëwoon noonu. Zoro moo ma génne demi final, oui.
Moon nag mosoo leen laal?
Moon, waaw, moon bëre nañ, daan naa ko trois, mu daan ma benn.
Mu daan la benn.
Waaw.
Matul ni mbëri, waaye mbërëntaan la de, ak a mën a bëri.
Waaw, moom champion la, jàmbaar la quoi. Oui.
Ñu laal ay simal yooyu noonu, am na Rooga Yaaja de.
Rooga Yaaja, waaw, moom mosuñoo bëre, mag ji daal laa mel la mos a bëreel, Baabu.
Baabu.
Baabu, waaw, mos naa jël benn nag si moom. Waaw, kii Kakao moo doon bindoo Kakao.
Kako.
Waaw.
Bu ñu génnee simal, damay laal Jiloor. Jiloor am na ko foo nduróol, léeg-léeg ma bëgg kaa dóor, yaakaar ni yow la si toor bu Jiloor. Waaye moo la xaw a dàq tuuti nag de.
Ko est-ce que xam naa ko?
Xamoo ko de.
Jiloo daal kooku laa koy bëreel, ku xaw a gàtt ki nii.
Guja.
Guja, waaw, Guja mos nañoo bëre, ma daan ko.
Moo daan.
Mar, waaw.
Mar.
Waaw.
Ñu dugg Ndangaan.
Ndangaan, waaw, 15 bëre nañ, ma daan ko. Ak kii Babacar Ndangaan, waaw. Bëre nañ, waaw, moom tey maa ngi koy nuyu quoi, Babacar. Gambi laa ko daanoon foofu demi final.
Daan nga ko daanoon. Ñangar nag mosoo leen laale, mbër fili.
Ñangar, waaw, bëre nañ, daan naa ko benn yoon.
Daan nga ko benn yoon.
Waaw, moom mar laa ko daane.
Mar nga ko daane. Moom mosulaa daan?
Non, benn yoon boobu lañ mos a bëre.
Benn yoon boobu ngeen mos a bëre.
Oui.
Dañuy ñëw Diofior, damay tourné ñëw Diofior.
Diofior, waaw, Diofior moom Babou Sarr bëre nañ. Fatick lañ njëkk a bëre, combat bi am erreur, arbitre bi jox ko jël. Ñu ñëw Diofior, ma daan ko foofu.
Nga daan ko biir dëkkam?
Waaw, biir Diofior laa ko daan, waaw. Oui.
Dëgg loolu am na solo. Ku yor mbër mu mel nii tamit nga koy seetaan tamit, am na yoo xam ne nii ça ne se fait pas quoi. Ah, yéen tamit waa kër gi, jàpp leen si bopp, ah, jàpp leen ci waay, ah, nekk si àll bi ay semaine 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 semaine. Man am na boo xam ne maa ko forcé ni ko moom tey moom dañuy jillante tànk ak tànk, magg ak magg, ñibbi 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 ñibbi, ndax da ngaa faible, topp àll bi di wër di wër rek. Ah, am na yoo xam ne mooy loolu quand même. Mais bu ñu génnee Diofior, dañuy dugg Jilaas.
Jilaas.
Jilaas, waaw.
Non, Jilaas mosuma faa bëre te.
Mosoo faa bëri tam, dajewoo seen bëri tamit?
Non, miinu ma leen ko.
Mosoo dajee ñoom?
Déedéet.
Ah.
Waaw, man dama xàmmewuma leen ko.
Xamee woo leen. Mais à part loolu, da ngay dugg zone Saloum bi tamit. Zone Saloum bi da nga koy dugg di ko rajaxee. Boo ñu doon wax si zone Saloum bi, ñeneen ngeen nga fa laale, loo ñuy wax?
Saalum, waaw, ma xool côté Sokone na daal, mos naa fa dugg benn année. Mais làmb boo sax maa ko final woon, man ak kii moo Njaay, mais jour moom moo ma daanoon final foofu. Waaw, à part foofu daal, côté Kaolack bi noonu, ren ji laa fay door a dugg, saison bi passé. Te foofu sax instant boobu nekkuma quoi, desewoon naa ne ndax sama mbagg yi ñoo doon am ay problème. Ma mujjee génn si waat nag.
Nga génn si waat.
Waaw.
Dëgg.
Léegi loolu am na solo. Léegi dañuy laal ndox mi, dañuy dugg ndun.
Ndox mi.
Waaw, dañuy dugg Jonwaar.
Jonwaar, waaw, Jonwaar ma xool. Jonwaar petit laa fa mos a bëreel ak kii Pape Diamé, bëri nañu so fii caalaan bii passé. Mu daan ma fa quart de finale. Waaw, petit tamit daanoon, mos na maa daan fii Munde. Munde, waaw, mos na maa daan foofu, waaw.
À part foofu ñu dugg Ñoojoor.
Ñoojoor, waaw, xanaa Leyti. Leyti ma Leyti daan naa ko trois, moom mu daan ma deux.
Daan la deux.
Waaw, te moom jël yi may daan sax, loolu taxul ñuy wax.
En tout cas jël daal jël la, daan nga ko, daan na la, jeex.
Non, combat yooyu gars yi ñooy def lu leen neex rek.
Fan ngeen daje yim la daan?
Fii bu mujj bi baasul la. Dafa daw jël si ma nii ma, waaye dama ko dóor tànk jàllale ko, arbitre bi jóg yëkkati loxo. Bu ma andee vidéo bi, gars yi dañu si doon commentaire sax, man leen naa baax na. Même arbitre boobu am amaat naa fa beneen combat mu may arbitre, ma ne ko doo ma arbitre.
Loolu moom sa droit la moom. Loolu mbëri xamuñu ko sax. Léeg-léeg nit di la ngéene saa yu la arbitre mu am erreur, yoon la tey nga am combat mu war la arbitre, nga dem si table bi réclamer ni kii du ma arbitre, ñu changé ko.
Waaw, loolu moom def naa ko boobu baax.
Ñu changé arbitre.
Waaw, ñu changé ko, waaw.
Nga bëree def na bañ changé arbitre bi, noo def?
Jour boobu non, jàppatuma sax, mais laa ma rek quart de finale lañ ma génne woon foofu, ndax damaa fanaan ba ci suba ga, bi ma ñëwee ci la ma kii daan. Ma ñaaw la xam nga, waaw, ma ñaaw bu caalaan.
Moo la daan.
Waaw, jour boobu moom moo ma génne foofu.
Moo la génne.
Waaw.
Dëgg noonu la demee. Foofu mos nga faa jël ay làmb, ay jonwaar, ay ñoojoor yooyu?
Waaw, ñoojoor moom mosuma faa jël làmb, mais jonwaar jël naa fa làmb fii Jirnda. Jirnda ak fan sax naa drapeau yu bëri yu ma jël moom ci ndox mi laa ko jëlee. Baasul moom dama fa finaalu, ñu daan ma final. Waaw, naa mel ni waaw.
Caalaan mos nga faa jël drapeau?
Caalaan noonu, caalaan benn yoon boobu laa mos a bëre sax.
Muy ren.
Waaw.
Mbunde?
Munde noonu, Munde demi final dañ ma fa génne, boobu laa fa géej sax.
Gars yi nag fu ñu dem si àll bi nii, ndox mi nii neexul rek, dañuy daal di wàññeeku de. Mais mar boo ma doon wax yàgg waa mar yi, nan day demee?
Mar ma xool, mar kii laa fa mos a bëreel, bat.
Bat.
Waaw, bat bëri nañ fee mar looj, ma daan ko foofu.
Nga daan ko.
Ousmane Kango la xam nga, waaw, Ous moom bëri nañ baasul demi final bu metti sax. Après gars yi ñëw yëkkati loxoom, temps bi jeex, ñu yëkkati loxoom, te dama ko daan sax, ñu ni njaax la, nañ bëriwaat, ñu bëriwaat, temps bi jeex, gars yi yëkkati loxoom.
Ñi nga yëkkati loxo.
Waaw, demi final.
Mais seen génération, kan ngay dajeel nga koy sóoraale ni kii nii tey jii sama combat bi warta yomb, yaa moom foo leen daje rek combat bi day métti?
Non, man moom mooy loolu, sama bëree moom yombul, yow xam nga ci dara sax.
Sa bëre yombul, mais am na ñoo xam ne boo dajee ak ñoom seen bëre yombul, boo leen dajee de sax moo tax ma lay laaj.
Waaw, mais ci biir mbëri la rek, yenn saa yi moom nga dajeeg mbër yoo xam moom dalay leen tey jii moom day metti quoi. Waaw.
Yan genre mbër la moo tax ma
Man moom amoo mbër bu may dajal di am lu may tiit ak yi, ndax man mooy li ma la wax, man bi may poussière maa ngi bëre poids lourd.
D'accord naa loolu da am du xam nga tey kenn ku nekk booy takk ngemb di dugg si làmb, xalaatoo di dugg si làmb naa man damay daanu, te xalaatoo tamit naan damay daje kii di ko xof wala ma koy tiit balaa caa nga dem toog seen kër. Mais di nga am mbër boo xam ne boo dajeeg moom nga xam ne kii bëreem dafa métti, naan oh sëtëtët diw mi bëreem dafa métti, xam nga léeg-léeg da ngay dajeeg mbër moo xam day lakkale.
Ah, xanaa kii baabu daal, baabu moom suñ combat day metti, baabu Soudiane.
Baaw Soudiane.
Waaw, ndax moom mooy njoolul nag, mais bu jàppee yow doo jàpp. Man loolu moom ma gën a yéem si moom quoi, moom waaw.
Combat am daal moom xalaat nga ne daal mooy loolu.
Waaw, moom suñ combat day metti, combat yi ñu bëre yëpp noonu la mel nag. Combat yi metti la ñuy bëre, waaw.
Mais tey jii nii ñu ngi si cëppaandawu émission bi de, looy wax ñaaxaat gaa yi ak nan nga gisee làmb, lan ngay boo ko doon jàngat tey làmb ak tolluwaayam, mise yi ni muy baree, ni muy dajee, léeg-léeg nga dem si làmb fekk fa ay ñetti favori wala tey jii lan ngay wax?
Waaw, gars yi mooy li may wax rek, nañ ma jàppale, surtout suñu waa koñ bi fii. Waaw, ndax man instant yi maa ngi fii Joal, aw ma leneen lu dul Joal. Xam nga, gars yi nañ ma jàppale, taxte làmb dafa metti, kenn nit mënu koo def. Nga génn fii yow kese nga ànd dem, xam nga lu ne mën na laa arrivé ci yoon, loolu rek dafa metti. Gars yi daal li ma leen di wax mooy nañ ci jàpp, ndax làmb fi mu toll nii mooy li ñuy wax rek, làmb du ay caaxaan. Waaw, ndax làmb moom fi mu toll nii pour nga gis lu ko gën sax yombul. Bu la Yàlla dimbalee rek benn saison, ñaari saison, mooy loolu, mën nga cee am loo xam ne ay at nga ko doon yóotu yi. Ndax gis nga poids lourd yi fi nekk, xam nga ñu ngi sant Yàlla bu baax. Te man ñaan naa Yàlla egg fi poids lourd yi egg, mais loolu tamit jàppale moo koy mottali quoi. Mooy li ma la làmb moom ku la fi ëpp jàppale Moom moo la gën a mën a gaaw yoonu làmb. Waaw, ndax bu fekkee yow lépp yaa ko bëgg defal sa bopp, ki nga xam ne moom santuñ ko dara lu dul entraînement, lekk, tëdd, bi làmb am mu dem bëre ji, munoo leen a yem. Te boo moytuwul tuuti moo lay ëpp doole. Aman instant bi mooy loolu. Bu saison bi tëjee maa ngi lijjanti lu ma préparé saison. Bu saison bi tijjee maa ngi boole liggéey pour mun a am paasu làmb. Na man du ma ñaan kenn, du ma dem si kenn naa ko damay bëre ji. Xam nga.
Kon amoo ko res paas nii?
Non, paasu làmb nit resalu ma ko, lépp maa ko resal sama bopp. Saret yooyu ci bunt maa leen moom, damay takk dem si àll bi, dem lijjanti ji xaalis, ñëw dugal sama wéef, dem bëre ji. Man saa damay pause semaine boo xam damay lijjanti xaalisu làmb, après ma continuer dem bëre ji waat. Mais amul kuy ñëw nii ni ma resal ma paas nii may dem mu jox ma. Non, bëriwul de. Am na ñu ciy jàpp nag yenn saa yi nag moom ñu gis la, xam nga, yëkkati dara jox la, mais moom loolu moom awma ku ma ko resal quoi. Waaw, lépp moom maa ko resal sama.
Mais ren dañ laa gis drapeau chef de l'État nga préparé ñëw ba si la chef de l'État bëri woo, loolu lan moo ko waral?
Waaw, dégg, chef de l'État, waaw, demoon nañ, mais affaire bu doy waar sax billaahi, ndax man sama poids dafa ëppoon tuuti, 86 sax laa waroon na bëre, moom lañ ma owoon. Après ma ni leen man daa am sama benn doom ndey bu ma àndal mooy ordi, ma ne te moom mun na bëre 86 te man maa gën a oyof, ma ne ko lee bàyyi man ma wàcc. Ci la moo dem ci 86 bi nag, man ma wàcc 76. Ndax bu may dem sax boobu 3 kilos laa ëppoon. Ci lañ dem Gàmbi, ma ñëw wàññi ci jour bi ñu dem Diourbel. Ci la gars yi li yóbbu ñu ci benn pharmacie foofu ñu peese wu, mais balance bi li ma jox dafa tuuti ba ëpp, maanaam comme bu ma yéegee day wàcc ba ëpp. Léegi gars yi ni ma yow da ngaa perdre, li nga wàññi moo bëri. Ñu dem kër ga noonu ma dallu ni, après ji leen demaat stade, ma yéeg, affaire bi ëppaat 4 kilos. Ma wàññi wàññi ba mu des 1 kilo, mais 1 kilo bi moo nangootul woon a deñ quoi. Te instant boobu sonn naa, sama tànk yëpp dafa futtoon. Mujj gi man leen noo garaawul, bàyyil ma bàyyi mu seen. Loolu moo tax bëreewu ma, waaw.
Mais nga ànd ak sa doom ndey mu def faux flamme, te ren c'est la première fois mu dugg drapeau chef de l'État, ñëw ba finalu individuel am ñàkk ko. Te boo xoolee sax si catégorie équipe bi nga xam ne moom la nekkoon, jëli bi nga xam ne moo ko génnee ba tey jii nii gaa yaa ngi koy laam-laamee, loolu lan nga ci mën a wax?
Waaw, moom jàmbaar la te def na ci fulla, ndax ñun chef de l'État dañ ko préparé. Gambie lañ nekkoon ci sama gars yi fa, ñoom Pape Ciss, maa leen di nuyu. Fa lañ nekkoon di entraînement normal, te dañ doon woor di entraîner, xam nga. Moo tax biñ ñëwee résultat yooyu ñun bettuñu quoi. Waaw, man mi sax jàpp naa ne su ma bëree woon sax mun naa def tamit lu raw loolu, ndax dañ ko préparé. Waaw, te it mooy loolu, ñun ñiñ demaloon ñooñu xamuñu làmb. Da nga leen di wax def leen recours sax duñu xam nu ñuy defee recours, mais final mook bandi su defoon recours dañuy bërewaat, dafa foofu jël amu fa. Trois appuis lay wax te trois appuis amu fa. Mais nag loo gis rek boo ci door a doon gan ni moom mooy loolu, du yomb quoi, mais xañ na bu beneen yoonee du demee noonu, waaw.
Léegi cant ak ngërëm ñeel na la, looy tàggatoo, sant gaa yi, woo leen ñu jàpp ceeg yooyu ñoom seen ak saison bi. Le 15 septembre la saison bi di tijji, chaque jour ma wax leen ko nag, le 15 septembre la saison bi di tijji pour yéen ñi nga xam yéenay renouveler seen licence yi. À partir de le premier octobre si la làmb yi di démarrer. Dégg naa ñu ni le 2 Jax dina tëgg, le 16 Cardi production fils de Ambroise dina tëgg. Yeneen làmb yi si dëkk bi gis ngeen affiche yaa ngi daw bu ngir Yàlla ak yenente bi. Bu leen tëdd bañ ni octobre jot na ngeen lijjanti noo leen renouveler seen licence yi, bàyyi leen tëdd di nelaw gi te ngeen dem entraîner ji tamit waajal saison bi. Waaye di xoole ba saison bi tijji nga naan damaa bett ak ay yëguma ko woon ak xaw ma ne woon dañuy renouveler commencé ne ko barke Serigne Fallou, mbër mu ko fi wax man la waxoo lu am, ndax wax naa leen ko bu yàgg.
Waaw, di wax gaay yi rek ñu ñëw jàpp si. Waaw, di sant ñëpp, di leen gërëm, di sant kii sama doom day la moom it, xam nga Yàlla ñu boole moom, bu ma jëlee nag moom moo tax, waaw.
Ndax moo la njëkk a yóbbu.
Waaw, moo ma njëkk a yóbbu nag, boole gi di ma forcer. Sama gaañ la, Yàlla moo ñu boole, mu ngi dëkk Ndaayaan. Waaw, kii sama mag la, sama doom baay la, sama xarit la tamit, moom sama gaañ la. Waaw, ñoo bokk lépp man ak moom. Di nuyu Xaadim ak Pam Maam Góor Ndiaye, mooy grand bi taxoon fii sànq. Moom tamit da siy jàpp bu baax. Man maa koy rusa wax sax ay damay bëre jéegi, mais dafa may gis ma gàddu saako rek, saak rek, mu yëkkati 10 000 wala 5000 jox ma. Yàlla xam na loolu. Même fan ci club lu ñuy laajte moom mooy njëkk a dugal. Xam nga te mënoon naa ni booy bi kat mooy loolu, mais defu ko. Maa ngi koy nuyu. Di nuyu tamit Ousmane Ndour. Waaw, moom si koñ bi fii la dëkk. Moom moo yor sama lépp. Da ciy sonn lépp, moo ko yor lépp, Ousmane Ndour. Di ko sant, di ko gërëm. Di nuyu tamit sama booy yi nekk Espagne, ñoom Iba.
Ousseynou Fall, ay Boy Omar, ñoom ñëpp dañ siy jàpp bu baax, ñoom Babacar Fall. Xam nga, di ci jiital seen grand Yoro soirée. Waaw, Yoro moom wax dëgg fa Yàlla moom kenn la si moom tamit. Ba mu fiy nekk day yor 2000 sax, jël 1000 francs yi jox ma ko, téye 1000 francs yi, Yàlla xam na loolu. Chef de l'état bi nii xaalis bu bëri la ma dugalal, wóor na Yàlla, xaalis bu bëri la ma envoyé pour samay préparation rek. Moom da siy jàpp bu baax. Xam nga, di dugg côté Ngaay, waa Ndiireen tund, xam nga, ñoo ñëpp maa leen di nuyu tey di leen wax ñu jàpp si, nañ ci gën a jàpp. Ñoom Fall Ndiir, Mor Ndiir, kooku moom kenn la si moom, Mor Ndiir kenn la si man. Xam nga, waa amical jeune Ndiireen yëpp, xam man ci groupe boobu laa bokk. Waaw, ñoom moom maa leen di woo ñoom ñëpp ñu gën see jàpp, surtout Modou Fall, moom sama gaayen la, borom Tëngéej, maa ngi koy nuyu. Waaw, di wax gars yi daal nañ ci gën a jàpp, ndax làmb moom mooy loolu, dafa metti quoi, te kenn rek mënu koo def.
Jërëjëf. Kon yéen a ko gisandoo biir arène la woon, moo fi jaaroon. Nee naa la wax si waxtu nawet lañ nekk, dañuy jayi jayi, fañax fañax yi, topp ndox mi xuus, yaa ma gën a xam, mbott yi guddi gi, ngoox yi ngoox geeg yëpp ci biir arène la. Di wax gars yi mu rang muy abonné seen champion ngi noonu. Yéen waa Ngaay, ah, grand yi mu tudd fii nii, sant leen, ah, ndax nee naa la da ngay dégg gars yi naan ah ay doom baay ak ay nangam nangam, mais wax nga ko lool léegi, sa mag a ngi nii, yéen a bokk papa, mu lay jàppale. Du mooy maçon bi, ah, maçon bi, man sama papa maçon la, ki topp si man maçon la, sama famille ñëpp ay maçon lañ quoi. Ah, maçon moo gën a sonn fii, te léeg-léeg gel yi da ngay dégg ñaan man du ma génn ak maçon, te maçon bi bu tabaxul doo dëkk si néeg, du ma génn ak mool, te mool bu demul géej doo lekk jën bu baax. Xam nga tamit yooyu tamit ça ne se fait pas. Yéen xale jigéen bàyyi leen naan ay loxo yi dafa wow ak.
Moo may yóbbu si chantier yi.
Moo la yóbbu si chantier. Yow l'homme 12 métier nga. Grand bi nu mu tudd moom tamit? Moussa Fall, kooku sama doom baay la, man Fall laa sant. Ah, grand Ousmane Ndour, man leen ku sant Ndour da ngay baax, ndax sama umpaañ Ndour la sant, moom Ndour a Waali Mbergane seen Ndour, Séri Obama, yaay Fa Cissé Daba ak Papa Jarga. Nee naa leen su ma yàqoo mën a topp téléphone yi di karaj karaj yi ba sama loxo yi yàqu, mënatuma dara si liggéey kër gi, moom la, ndax moo may resal sama lépp, ah, ba ma mën di dem si àll bi. Yéen tamit leen wax rek mbokk total yi, yéen jàppale ko ba mu tamit bu demee si àll bi xel mi di dal, mu mën di def dara, du xalaat dara, mën a indiwaat dara si àll bi. Ndax làmb dañ ne la moom mystique ñoo ànd ak ay sarax. Da ngay gis nit nekk si làmb, benn waaye romb la léegi ne la booy boo defee nangam dina baax de, fekk yoroo ko fii, nga am koo woo ne ko dimbali ma nangam ak nangam, génneel ma ko léegi, ku farlu mu dem def ko ba Yàlla def nga jël làmb ji. Mais génn si àll bi def fa ay semaine, man mii tamit de moo génne si àll bi ay semaine laa fay def, waaye sama umpaañ seen nduur dong moo may woo man tamit de. Waaye nee naa leen nii rek, ñàkk jariñu, ku ñàkk ku nekk di nga jariñu. Kon nañ gën a jàpp, xam ne léppay baax, ay tout tànk lañ, dañuy liggéey rek. Rang muy abonné si biir Arène TV. Laal yow na ñëwoon Joal seet si doomu Ngaay bi. Man nag pour man séeréer la, ndeke yoo olof la comme man. Ñun dañoo sob, dañoo sob wolof yi nekk si biir séeréer yi, gën leen a bëgg culture bi. Ñoo ngi nii, ñoo ngi nii, dégg ngeen, jaa ngeen jëf, rang muy abonné.